Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Nga xam ne duñu fàttali mukk seen bopp, ndax Cheikh Khoureychi ci dignité ak ci pudeur dafa di koo xam ne fu waay soxla mu teew, waaye du wax kenn ay yitteem, ndax dem na ba tëdd hôpital ba sonn fa, te ñun ñi ñëpp kenn yëgu ko, ba ci mbokku avocat mi. Mu sonnee ba sonn la soxnaam jël téléphone am woo sama soxna ni ñu lii moo fi xew. Am na ñu Yàlla bindee noonu, dañ fi nekkal ñëpp, waaye duñu bëgg kenn xamal leen. Ñu war di góorgóorlu nag di fàttaliku ñooñu. Ils sont toujours présents pour tout le monde, mais bëgguñu kenn yéeg seeni jafe-jafe. Yàlla ñu ko Yàlla yërëmal. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf monsieur le Premier ministre. Suivant au nom de la famille, de la dernière prise de parole.
الحمد لله ولي المتقين وهو الذي يتولى الصالحين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sant Yàlla ci teew bi ñu teew, fas yéene yëkkati kàddu ci turu mbooleem njaboot gi Yàlla nu ci boole, mu nekkoon suñu baay, nekkoon suñu nijaay, ndax moom suñu baay jur ñoo bokk ndey. Ci ndigalu kilifa famille bi ci mag tey mu Souleymane Ba, Yàlla jaarale ko tamit ci rakkam Lamine Ba, jox ñu ndigal ñoog seeni mbokk yi ñu bokkal kër baay, seeni mbokk yi ñu bokkal kër ndey, ca mag tey ci soxna Alimatu Sarr, madame Ndiaye. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci jox gi ñu jox li nga xam ne moo ko moom, waaye delluwaat di ko sant, di ko gërëm ci jël gi mu jël li mu moom. Lillahi ma ata wa ma du naqar wala tiis la koy woowee, ndax gëm Yàlla lu mu la da nga koy nangu sant ala kulli xaal. Kon ñu ngi ci sant bu baax subhanahu wa taala. Ñu jàngal ci diine nag mooy Yàlla lu mu la defal am na fu mu ko jaarale. Seydina Muhammad jàngal ñu balaa ngay sant Yàlla directement, santal ñu mu joxale sa diggante ak ñoom, jaarale sa xéewal ci ñoom. Njaboot gi ñuy jiital ci cant boobu mooy ci Yàlla doxale digganteem ak mbindeef yi ci wàllu zaahir, ci wàllu nguur. Ñu teg ko ca qul allahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaa. Muy président, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Premier ministre fàttali na ko léegi taxawaayam côté des ministres ba yëgoon nañu ko, waaye dëggal na ko ci ay kii. Waaye bi ci gën a fës, ñëpp gis ko ba mbir mi xewee, mu jël xalimaam bind ay seere yu rafet, seere yoo xam ne ñëpp xam nañ ni yóbbu na turu Khoureychi Ba fu mu àggul woon, donte liggéeyam ak taxawaayam yóbbu woon na ko fu sori, waaye yokku na. Kon ñu ngi koy sant loolu, jël cant gi di ko teg ci loxo doomu ndeyam bi, xaritam di premier ministre, mu teew fi teewaay. Ñu lay yóbbante cant boobu, njaboot gi yëpp kontaan nañ. Yal na Yàlla taxaw ko, Yàlla jàppale ko, may ko ndam, moo tax yéen a ngi ko ci barke Seydina Muhammad. Waaye yow mi nga xam ni yaa ko fi teewal, yow di responsable, Yàlla jox la lim la jox. Njaboot gi xamoon nañu sa diggante ak moom, waaye luñ ko xamoon tamit am na lu ci réewoon. Tey yow yaa ko seede léegi, ñu ngi la koy jaay d'abord. Li ngay wax léegi ci seede yi, ci ni mu meloon, daan jariñ nit ñi, daawul wax soxlaam. Wax nga ni soxnaam moom mujj woo sa soxna yëgal la ko, waaye xaw nga dagg film bi ci sa modestie ak sa oyof.
Waxoo ñu nag, waxoo dara nag ci mbooloo mi, waaye njaboot bi xam nañ la nga def ci taxawaay. Jël ko taxawu ko, defal ca ko war a defal lépp, yóbbu faj ba Yàlla dogale lii tamit nga taxaw fexe ba ñu jot lii tey. Bu du woon loolu mën na am mu yéex te yàgg. Loolu ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, fekk li nga ko leer ñu ngi wax fii ci jaar-jaaram yëpp. Dëgg Yàlla fay na naar bi xorom, yal na Yàlla fay sa taxawaay, yal na Yàlla yokk la ba nga yëg ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy ñi nga xam ne Yàlla boole na woon ak ñoom muy liggéey, dégg nañ seen kàddu, seede yi rafet na, li ngeen seede yëpp famille bi jël na ko validé ko, ndax nag bu ñëpp seede ba mu rafet te njaboot gi seede wuñ tamit dina am lu manqué, ndax al aqrabu awlaa.
Téema dugal sama trépied.
Wolof lépp na nit baax na, waaye nag ay mbokkam. Famille bi nee nañu baax na, jullit xàqan la, buñ fa yemoon doy na sëkk, leneen loo wax rek da ngaa soxla. Waaye seede li ko imaam waxee sànq, udkuru mahaasina mawtaakum, dëgg la, yamul ci benn jotaay. Moom xam-xam yi nee nañ mën na dem ba 40 jours, loo xam ci moom lu baax wax ko, Yàlla du koy noté, ndax jamono dafa xat. Moo tax kooku doon laaj ci sànq kaddu bëgg a wax seede weesagul, jullee gaa nga fa, kër gaa nga fa, fépp nga fa. Nit ku baax la, ay mbokkam seet nañu ak digganteem. Li ngeen wax yépp mbokk yi seet nañu, jàppale nit ñi, bëgg na réewam, tàmbale ko ci bëgg fameem, waaye bëgg ñi nga dëkkaloon bokkaloon mu gox. Ku fa am jafe-jafe, monsieur le maire wax na ko léegi, dana taxaw, nga fay nga ñàkk a fay, day taxaw, nga tooñ nga ñàkk a tooñ, fa la gën a wax. Loolu ñu ngi koy seede di wax ni dëgg la. Ku bëggoon diine tey gëstu diine la, njaboot gi seede nañu lan la gëstu diine. Waaye Yàlla daf ñu jàngal ci Alxuraan ne gëm Yàlla kese doyul. Lazina amanu, am na lu mu ca teg, wa amilu saalihaat. Ci loolu la ñuy gërëmee monsieur le maire, ndax njaboot gi njabootu Yàlla la. Boo bëggee am ci Yàlla dara, jaaral ci njabootam bi, moo gën a gaaw kurus, moo gën a gaaw leen lu dul loolu. Kon njaboot gaa ngi seede ni nit ku baax la woon, ñu ko daan toppaloo nit ñi la, di leen taxaw. Noonu la ñuy gërëmee monsieur le maire ak képp koo xam ne mu ngay yeewoo ci gox xaritu démbam yi ba mbir yi xewee ba léegi noppaluwuñu day demee taaxoon. Donc sang bi bu tuddee monsieur Ba woon mën naa yóbbaale ñëpp. Ñi ko Yàlla booloon aussi ci wàllu diine muy jàkka ji, imam Xalifa jël na kàddu seedal seede yooyu, Yàlla na ci Yàlla dëgg, Yàlla jéggal ko ay rëcc rëccam yi mu defoon, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu suñu nijaay, suñu sëriñ, suñu xarit, xam nañ relation am ak moom, waaye ak waajuram moom ani, xam nañ digganteem ak Sëriñ Mansour borom daal. Moom tamit bu teewee am na lu mu teg. Ñu fi teew ñëpp, ku joxoon kàddu am na lu tax nga ñëw, teewaay bi rek message bi. Yàlla mi nga xam ne moo xam li ci xol yi, xam li ci xel yi, yal na Yàlla dégg ñëpp, validé seen kàddu. Ndax ku wax wax nga, waaye ku waxul tamit wax nga. Doomu adama fu mu toll ñu wax. Gërëm aussi njabootam, ndax kàddu yi, kàddu doomam di taawam ñu ngi ci biir, ñoom ñëpp ñoo yaru jël seen kàddu tënk ko jox ko seen kilifa mu jaarale ko ci ñoom. Seen taxawaay seen bàyyi. Noonu la ñuy gërëmee aussi ñi nga xam ne Yàlla boole na ak ñoom ci wàllu sëy. Soxnaa ni am ñu ay doomam, soxnaa bi ko Yàlla mujjee boole, kenn ku ne am na taxawaay. Alxuraan day wax ni wala tansawul fadla baynakum. Nit koo xamanteel wala koo toogal doon benn instant yàq am baax ngëneel yiw.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.